Sant Borom bi azza wa jal, julli ci yonantaam sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ñu ngi ba léegi ci qiraa risala xaashiyatu salaasati usul. Bi fadlillah, ñu ngi taxawoon ci dars bi weesu ci qawlul muallif wa maanaha la maabuda bi xaqin illa Allah, ci qawl alsharix rahimahum allahu jamian, bayaan bu mu doon bayaan ni maana laa ilaha illa Allah dafay dëppoo wala ifraadullahi jalla wala bil ibada dafay dëppoo ak maana laa ilaha illa Allah mutabaqatan, di dëppoo tamit ak wala al iqraar bi tawxid lan al rububiya, di dëppoo ak maana laa ilaha illa Allah bi dalalati at tadammun. Kon ñu war a tàmbalee tey ci fi ñu taxawoon ci muy leeral ni mushrikuun al awwaluun la tax ñu raddoon, ñu delloo daawa yonent bi alayhi salaatu wasalaam, sikk bi ci ñoom la woon, waaye nekkul sikk bi ci lay yonent bi alayhi salaatu wasalaam indi. Moo tax mu joxoon ñu misaal ni dafa mel ni ku feebar. Mu ne mushrik dafa mel ni ku feebar. Ku feebar, cafka gémmiñam dafa soppeeku, ba tax na ñam boo ko mënti jox du yëg cafka bi. Wala mushrik tamit kazalik. Moo tax mu ne gannaaw loolu, fa kazalika alxaq wa nuuru almubin alladi jaa an nabiyi sallallahu alayhi wa sallam huwa indahum wa amsalihim mur binnisbati ila amzijatihim. Waaw, mu ne dëgg ak leer bu bir bu bàyyeekoo ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa nekk lu wex ci ñoom seen cafka. Wal maqsuud annahum arafu anna madlulaha an yakuna almabudu huwa allahu waxdah, wa bihada taarifu anna madlula la ilaha illa allah mutabaqatan huwa ifraadu llahi bil ibada. Mu ne ngir jubluwaay bi, xamoon nañ ni baatu laa ilaha illa allah lu mu làmboo, lu muy tettale mooy an yakuna al maabudu huwa allahu waxdah, ni ki ñuy jaamu ci dëgg moom Yàlla dong la. Wa bi hada taarifu anna madlula la ilaha illa allah mutabaqatan huwa ifraadu llahi bil ibada. Waxoon nañ ni al mutabaqa buñ ko waxee mooy an yuraadu bil lafz tamaamul al maana, an yuraadu bil lafz al mutabaqa. Bu ñu waxee maana al mutabaqa mooy an yuraadu bil lafz tamaamul maana. Masalan tey jii tey comme bu ñu waxee kër, liñ ci nam mooy toiture bi, poteau yi, miir yi, bunt yi, palanteer yi, yépp duñ koy tuddee kër bil mutabaqa, bil mutabaqa. Amma as-saqf faqat wala bunt yi, loolu bu tettalee kër dafa tettale kër bi dalalaten at-tadammun, bi maanaam juz'u la ci kër gi, mais firiwul ni loolu mooy kër gi yépp. Amma ifraadullahi bil ibada dafa ñëw di firi maanaam laa ilaha illallah mutabaqatan. Mu ne gannaaw loolu laa ilaha naafiyan jamia ma yubadu min dunillah. Laa ilaha naafiyan dafay dàq jamia ma yubadu min dunillah, lépp lu ñuy jaamu wëlif Yàlla. Al ilahu, mu ne al ilah fi'aalun bi maana maf'ul. Al ilah dafa ñëw ci wazn, mu dafa ñëw ci wazn fi'aal, Wazn fi'al dafay ñëwee ci maanaa faa'il, di ñëwee ci maanaa maf'ul. Looloo tax al ashaira ak ñu topp seen gannaaw juum ci bi ñuy tafsir maanaa laa ilaha illa Allah. Waaw, ñu bàyyee ko ci wazn fi'al, moo tax ñu ne al qadir ala al ixtira. Te loolu dafay ñëw di yàq al maanaa tamaman, ngir borom bi azza mënul nekk lan? Mënul nekk faa'il, mënul jaamu. Moo tax mu ne bi maanaa maf'ul, ka kitaab bi maanaa maktub, kitaab bi maanaa maktub, firaash bi maanaa lan? Mafrush, wa hakaza. Mushtaqun min alaha ya'lahu ilahatan, alaha ya'lahu ilahatan, wala boog aliha, mais lu gën a bëre ci lu ñu istimaal mooy alaha. Alaha ya'lahu ilahatan, mu ne ay abada ya'budu ibadatan lafzan wa ma'nan, bi maana laa yufassaru al ilah illa bi maana abada. Loolu bëgg wax, laa yufassaru alaha illa bi maana ilah lafzan nag wa maanan, wa maanan. Fal ilahu, mu ne huwa al maabudu al mutaa. Al ilah huwa al maabud, ku ñuy jaamu, al mutaa, nga yokk ci al mutaa, ku ñuy topp. Ngir xaqiqatan wasfu al ubudiya laa yataxaqaqu illa ida ataatahu. Nit ki mujarrad nga al itiqaad bi anna Allah azza wa jal huwa al maabud bi xaq, mujarrad itiqaad hada la yanfa biduni amal, la yanfa. Fannafyu fi kalimati al ixlaas laa ilaha, ay la ma'luha yastaxiqu an yu'bad illa Allah. Waadix. Fa ida qulta laa ilaha kunta naafiyan jamia ma yubadu min dunillah. Waaye la la ci teg? Siwa Allahi. Lima? Da nga laa ilaha illa Allah, da nga dàq. Léegi yow li nga njëkk a dàq, la nga njëkk a dàq foofu, lan nga dàq? Waaw, ndax dañ ciy génnee Yàlla? Ah, déedéet, la déedéet, déedéet. Loolu tax Ibnul Qayyim mu ne ku ko fa génnee laa yasixu tawxiduhu. Déedéet, déedéet, bokku ci. Moo tax mu ne siwa Allah, jamia ma yubadu duna siwa Allah, yaani wa alihatu gayri llahi kasiratun tibqa al ardi. Waaw, mu ne wa alihatun gayru llahi kasiratun tibqa al ardi. Mu ne ñi ñuy jaamu ci Yàlla kasiratun, bëri nañ, tibqa al ardi, tibq bi ma malaat wa tamla, malaat wa tamla al ard, bëri nañ, fees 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 adduna bi, lakin bi baatil wa dalal. Waaye jaamu ñu leen di jaamu ci neen la ak réer. Wa innama almustaxiqu lil ibada huwa Allahu waxda. Wa alihatu almushrikin, mu ne wa alihatu almushrikin allati yabudunaha min dunillah innama hiya mujarradu zannin minhum wa ittibaau li hawaahum. Bokkaalekat yi, ñi ñuy jaamu wëlif Yàlla, loolu njott kese la ñu ci am kese, njott, zon, njott kese la ak topp seen bakken. Waaw, kama qaala taala: afaraytum Laata wal Uzza, wala mun afaraytum Laata wal Uzza, ay axbiruni, Laat, Uzza, afaraytum bi maana axbiruni, Laat, Uzza, hal nafaatkum, ndax jëriñ nañ leen, hal darratkum, ndax lor nañ leen, ila qawlihi in hiya illa asmaun sammaytumuha, mujarrad asma, ay tur la rek, sammaytumuha antum wa abaakum ma anzala Allahu biha min sultaan, ay man adina lakum, kan moo leen sant loolu? Kan moo leen sant ci ngeen jàppeen ay aliha nga leen di jaamul si Yàlla? In yattabi'una nag illa zann wa ma tahwa al anfus wa laqad jaahum min rabbihim alhuda. Illa Allah musbitan al ibadata lillahi wahdahu. Qala wal ithbatu fi kalimati al ikhlas huwa qawlika illa Allah المستثنى في هذه الكلمة العظيمة، ودلالتها على إثبات الإلهية لله وحده أعظم من دلالة قولنا الله إله، الله إله.
Mooy laa ilaha illa Allah moo gën a mat, moo gën a matale ci maana que nga ne allahu ilah, allahu ilah kese, wa gayruhu, keneen ku dul moom nag ilah. Waaw. Waaye nag dafa bokk min asalib al xasr taqdim lan an nafi. Dafay ñëw léegi di lan? Di xasr, di tënk mbir. Masalan boo waxee zaydun qaimun, zaydun qaimun, bakrun nag wa amr, mu nekk lan? Dafa taxaw ba léegi. Waaw. Waaye boo waxee léegi ma qaama illa zaydun, anta afradta alqiyam li zayd wa nafaytahu an gayrihi. Waaw. Fa laa mu ne naafiyatun lil jins, naafiyatu jins bi maanaam nakira, naafiyatu jins bi maanaam nakira. Wa xabaruhu al marfu maxduuf taqdiruhu xaq. Xabar ngir laa dafay jëf jëfu inna, tansibu l ism wa tarfau al xabar, wal xabar fii lan mu ne maxduuf taqdiruhu xaq. Taqdir al xabar bi xaq, loolu dallat lan moo ko njëkk a wane? Quran moo ko njëkk a wane. Al Quran moo njëkk a ñëw di wane ni lan la wér ci ñu daal di nattatle foofu le mooy lan? Bi xaq, ci dëgg, ngir dalil bi ñëw na ci kanam. Waaye tamit leneen ñëw na di ko wane, mooy al waaqi, nit ki li ñuy dund, ngir ñëpp xam ne ni suuf nekkut Yàlla rek ñu ciy jaamu. Ñi ñuy jaamu suuf bëri na. Waaw, ñi ngi jaamu ay nag, ñi ngi jaamu ay weer, ñii ñi ngi jaamu ay jinne, ay xërëm, ay bàmmeel, ay doomu aadama, ay sëriñ. Li nit di jaamu bëri na, li nit di jaamu bëri na. Moo tax mu ne wa illa Allah istisna min alxabar almarfu. Naam, fallahu huwa alxaq. Naam, wa ibadatuhu waxdahu hiya alxaq. Borom bi azza wa jal, moom dafa bokk ci turam ni moom dëgg la, waaye tamit jaamoo tamit mooy dëgg. Wa ibadatu gayrihi manfiyatun billah fi hadihi alkalima. Jaamu keneen ku dul Yàlla, ñu ngi ko dàqee ci lan? Ci laa. Lan lañ dàq foofu? Al ibada wala lan? Istixqaaq al ibada, nekkul wujud al, naam, nekkul lan wujud al ibada, al wujud lan al maabudaat, déedéet. Waaye kay yelloo buñ ko yelloo luñ dàq foofu, nekkul ñoom seen am, ngir ñu ngi fi, ñi ñu ngi fi, ñi jaamu ñu ngi fi. Waaw, mais nag liñ dàq fii mooy lan? Yelloo buñ ko yelloo, déet lan al wujud al maabudaat. Moo tax mu ne qaala taala: zalika bi anna Allaha huwa alxaqu wa anna ma yad'una min dunihi huwa albatil. Zalika bi anna Allah, ngir borom bi azza wa jal fi ci aaya bi la moom moo xibaar ni moom huwa al maabud bi xaq. Li fii ñëw ba léegi di ñu wane ni yelloo bu mu yelloo jaamu moom borom bi azza wa jal, loolu moom kenn la ci. Waaw, ci lan? Zalika bi anna Allaha huwa alxaq. Aldamir huwa damir fasl diggante al mubtada wal xabar, min asalib al xasr ba léegi. Boo waxee masalan tey jii tey zaydun qaimun, loolu dafa wane xasr? Déedéet. Amma boo waxee tey jii tey innama zaydun huwa alqaimu, huwa alqaimu, fa jamono boobu am na xasr ngir asbatta lan alqiyam li zayd, nga dàqal ko keneen ku dul moom. Zalika bi anna Allaha huwa alxaq wa anna ma yad'una min dunihi huwa albatil. Hadihi al aya fiha lan taqsim, fiha taqsim, comme kalima la ilaha lu mu amee lan taqsim, mooy isbaat ñi borom bi azza wa jalla huwa almaabud bi xaq, ni keneen kuñ jaamul moom, jaamu googule lan la? Baatil, nen la. Mu ne wal quran kulluhu yadullu ala isbaat al ibadati lillahi waxda. Naam, wal quran kulluhu yadullu ala isbaat al ibadati lillahi waxda. Fa la ilaha illa Allah, mu ne ishtamalat ala amrayn huma ruknaha an nafyu wal isbaat. Romboon nañ ko démb ga. Waaw.
Laa ilaha naafiyan lan? Xoolal, naafiyan lan? Wujuda ma'budin bi xaq siwa Allahi jalla wa ala, wa illa Allah, musbitan al ibadata lillahi wahdahu duna kulli man siwa. Qala wa nafyu al mahd laysa bi tawxid, wa kadalika ithbatu al mahd laysa bi tawxid. Loolu wax nañ ko dem. Wa nafyu al mahd laysa bi tawxid. Lima? An nafyu al mahd lan la? Adam, adam. An nafyu al mahd adam, wal adam laysa bi shay, adam du dara, bal hada kufrun wa ilhad. Waaw. Amma wal isbat al mahd tamit laysa bi tawxid, li annahu la yunafi al musharaka, la yunafi al musharaka. Kon fala budda min al jam bayna nafi wal isbat. Wa shurutuha thamaniyatun. Mu ne wa shurutuha thamaniya. Ahaduha al ilm al munafi lil jahl, wa thani al yaqin al munafi lil shakk, الثالث القبول المنافي للرد، الرابع الانقياد المنافي للترك، الخامس الإخلاص المنافي للشرك، السادس الصدق المنافي للكذب، السابع المحبة المنافية لضدها، البغض والكراهة، البغض والكراهة، الثامن الكفر بما سوى الله تعالى. وشروطها ثمانية. هذه الشروط ثمانية، lu gën a siiw sab'a. Hadi shurut fu mu jóge? Hadi shurut fu mu jóge? Bu ñu waxee ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mës na toog di jàngale shurut la ilaha illallah, al awwal ilm, saani xam mës na am? Kon lu indi li, lu ko indi? Bi tatabbu wal, maanaam shurut yi borom yi ko indi lam ya'tu bi zaid wala lam yunkiru sabitan. Loolu moom forcé mu njëkk leen mooy lan? Mooy dàquñu lu fi nekk, waaye tamit indiwuñu lu bees, lu bees. Comme li mbokk wax, bil istiqra wa tatabbu, jàng ak topp nusuus yi yépp, ngir leen haadi nusuus ni lii dafa nekkoon lan? Lu tas, dafa nekkoon lu tas, dajaloowul ci benn aaya, dajaloowul ci benn xadis, dafa nekkoon lu tas. Waaw, léegi tas bi mu tas la ko borom xam yi lan dajale ngir lan? Tashiilan, ngir yombalal lan nit ñi, waaw, ngir yombalal jàngkat yi. Wa illaa bu ñu bàyyi woon nit ñi rek tey jii tey man ak yow dinañ ko mën a xam, ndax suñu xam-xam yegg na fenn ci peeg nusuus yi ba mën gis ci kitaab ak sunna ahadis yëpp ni mu bëree ni shurutu laa ilaaha illa sab'a. Ah, déedéet. Waaw, mais borom xam Yàlla na Yàlla yërëm, topp nañ nusuus yëpp ba xam ni yi aayaat yi, ahadis yëpp ñu ngi ñëw ci benn lan, ci benn, di ñëpp di junj lan lu jëm ci wàllu shurutu laa ilaha illa Allah. Lu mel ni lan? Shurutu sola. Ndax yonent mës na toog di jàngale shurutu sola, arkaan sola, waajibaat sola? Déedéet. Waaye loolu tamit bil istiqra wa tatabbu te boo xam ne topp nusuus yi génnee xam ni julli, nas bi, nas ba, nas ba, nas ba, ñu ngi jëm lan ci wax lan ni ci ay waajibaatam lañ jëm. Nas bi, nas ba, nas ba, mu ngi jëm ci lan wax ni ci ay ponkam yem, wa hakada. Moo tax mu ne bi ci jiitu al ilm, xam-xam moo si jiitu ga, dara mënu koo jiitu. Al ilm, xam-xam, al munaafi lil jahl. Lan ngay xam? Lan ngay xam? Lan ngay xam? Al ilm lan? Ah?
علم بأن الله هو المعبود المستحق.
Al ilm bi maanaa lan? Nafyan wa isbaatan. Waaw. Xulaasa bu ñu waxoon tey jii tey laa ilaha illa Allah, al ilm, lan moo tax ñu ne al ilm? Lan moo tax ñu ne al ilm shart? Lan moo tax ñu ne al ilm shart la ci laa ilaha illa Allah? Hamza, limaada qiil bi anna al ilm shart? Aywa.
Balaa ngay fas dara. Waaw, balaa ngay fas dara. Laay, waaw, loolu yëpp ci la bokk. Waaw, xoolal ñaari sa al ilm. Fa man qaala laa ilaha illa Allah wa huwa yajhalu al maana la tanfauhu hadihi al kalima. Déedéet, mënta nekk ga. Qaalaha, qaalaha, boo ko laajee maana li nga wax, mu ne laa adri, laa adri. Déedéet, déedéet, baat bi du ko jëriñ. Li ma mooy li nga wax léegi, mooy moom xamul lu muy firi. Ndax mën na xam gannaaw boobu lu mu ci war a fas? Ndax mën nga fas loo xamul? Déedéet. Ngir haadi, ngir baat bi dafa am lu mu lay yóbbee ci lan? Ci itiqaad. Fa anta jahilta al maana, fa kayfa yumkinuka an ta'taqid hada al maana? Yumkin hada? Déedéet, mënta nekk. Ga xamoo maanaa baat bi, nooy mën a fasee baat bi lu muy wax? Kon li si jiitu mooy lan? Al ilm. Al ilm, xam-xam. Kon ñu wax fii lan? Ni képp ku xam, képp ku wax laa ilaha illa Allah te xamul lu mu wax lan la, baat bi du ko jëriñ. La xamu ko, mënu koo jëriñ. Dalil buy wane al ilm shart, kuy wax benn dalil, dalil buy wane lan al ilm shart ci illa man shahida bil haqq wa hum ya'lamun. Xadis, benn xadis wa daxalal janna. Xoolal, waadix. Walla al mustaan, borom bi azza wa jalla mooy defal tawfiq ku ko soob. Man maata wa huwa ya'lamu, la yonent bi wax, ya'lamu. Man maata wa huwa ya'lamu, al mu xam. Waaye al ilm kese laa yakfi. Wa huwa ya'lamu boobu lam fiihi maada? Al itiqaad wa tamit wal amal. Alima wa ataqada wa summa amila, summa amila. Athani al yaqin al munafi li shakk. Al yaqin kóolute, al munafi li shakk. Ma huwa al yaqin? Lan moo yaqin? Kamaalul ilm, loolu moo yaqin. Wal ilm alladi laysa fihi adna shakk, loolu moo yaqin. Poto la wala du poto? Ah, shakk, da ngay shakk ni lii poto la? Ah, déedéet. Waaye ilm bi nga xamante ne laysa fihi adna shakk. Wax nañ léegi lan moo tax léegi al yaqin nekk charte ba léegi ci maanaam laa ilaha illallah. Delluwaat ci gannaaw tuuti, al ilm, ngir am na ñoo xamante ne ñoom yaalamuuna al maana walakin indahu shakk fi hada al maana. Ida kaana indahu shakk ba léegi laa tanfau hadihi al kalima. Waaw, xam na al maana walakin indahu shakk, mu ngi sikk sàkk, am na ba léegi lan shakk bu ko dugg ci maana bi. Waaw, ci li muy dàq ak lu muy saxal. Waaw, mu ngi sikk sàkk ba léegi. Qubuur yi shirk wala du shirk? Ki ñuy jaam di ko raamal, di ko sujoodal, di ko ñaan, baax na wala baaxul? Laa adri, allahu alam, mën na baax wala mën na, xaw ma. Déedéet, nanguwul lan hada al maana, nanguwul lan? Nanguwul shakk, nanguwul lu gën a néew ci lan? Ci shakk. Althalith alqabul almunafi li radd, alqabul ak inqiyaad. Alqabul ak qabul ak lan? Ak inqiyaad. Léeg-léeg lu ëpp ci maanaam bu ñuy sharh shuruti, ñoom li ñuy, naam, ñoom li ñuy mujjee. Waaw, ndax alqabul moo jiitu lan? Inqiyaad, wala inqiyaad moo jiitu qabul? Wallahu aalam. Lu jiitu mooy lan? Alqabul. Ngir nit ki balaa nga inqiyaad da ngay njëkk lan? Balaa ngaa womatu da ngay njëkk nangu. Naam, balaa ngaa womatu benn mbir danga koy nangu ba pare. Alqabul summa al inqiyaad. Waaw. Alxaamis Al ixlaas al munaafi di shirk. Waaw, mooy ba léegi fa man qaala laa ilaha illa Allah, bu ñu wax ixlaas chart mooy lan? Fa man qaala laa ilaha illa Allah yalzamuhu maada? Mu bàyyi shirk, mu bàyyi shirk. Qaala laa ilaha illa Allah lam yatruk shirk la tanfauhu ba léegi hadi kalima, baat bi ba léegi du ko jëriñ. Laazim mu bàyyi shirk, qaliluhu wa kasiruhu, kabiruhu wa sagiruhu. Waaw, laazim an yatruka shirk. Al ixlaas al munaafi li shirk. الثالث الصدق المنافي للكذب. الصدق المنافي للكذب ngir mu génnee boppam ci lan? Ci min al munafiqin. Waaw, ngir mu génnee boppam ci min al munafiqin. Ngir lan? Ngir lan? Al munafiqun qaalu la ilaha illa Allah bi alsinatihim walakin kaadibuuna fi qulubihim. Waaw. Alsaabiu almahabatu, mu ne almunafiyatu li diddiha, mooy alkaraha wal bughd. Waaw, laazim hadi alkalima nit ki daal di koy bëgg, waaye tamit mu bëgg li muy tettale, bëgg tamit ñooñu baat. Waaw, laazim mu bëgg hadi alkalima ci wax ko, bëgg li mu tettale, waaye mu bëgg tamit ñooñu baat bi. Waaw. Athaamin alkufru bima siwa Allahi taala. Borom yi athaamin dugal nañ ko ci benn ci juróom-ñaar yi wees. Ñeneen ñi dugal nañ ko ci ilm, ne daaxil dafa dugg ci mafhum al ilm, am ñeneen ñi dugal ko feneen. Allahu alam. Aywa, gannaaw bu mu waxee ni laa ilaha illa laa ilaha naafin jamia ma yubadu min dunillah illa Allah, musbitan al ibadata lillahi waxdahu la sharika lahu fi ibadatihi. Mu ne kama annahu la sharika lahu fi mulkihi, kama annahu la sharika lahu fi mulkihi. Waaw, lii moom lan la? Mooy dafa laa ilaha naafiyan naafi jamia ma yubadu min dunillah musbitan, topp mu ne fi ibada kama annahu la sharika lahu fi mulki. Lii li mu def ni mooy leen al istidlal bil muttafaq alayhi ala al muxtalaf fihi. Al istidlal bil muttafaq alayhi ala al muxtalaf fihi. Al muttafaq alayhi mooy lan? Ne waaxidun fi mooy kenn la ci rububiya. Al muxtalaf fihi mooy lan? Ci wàllu uluhiya. Waaw, ah aywa, loolu la wax fii. Mu ne kama annahu al mutafarrid fi mulkihi, borom bi azza nu mu nekkee kenn fi mulkihi, fa huwa yadullu ala annahu ala an yufrad bil ibada. Mooy lan? Al istidlal bi kan ci lan? Ci rububiya, ngir ci lan? Ci uluhiya la lox fi rek. Kama annahu laysa lahu sharikun fi mulki, nu mu nekkee, nu mu ñàkkee am lan sharik fil mulk, kon billaazim waru tam am sharik fil ibada, naam, ci jaamu. Mu ne fa inna min azlami zulm an yuj'ala al maxluq alladi laysa sharikan lillahi fi l mulk sharikan lillahi fi l ibada. Dafa bokk ci tooñ bu gën a màgg ci tooñ yi, mooy nga daan defal mbindaafoon bi nga xamante ne amul lenn ci lu mu bokk ak Yàlla ci nguuram gi, dara dara bokkul ak Yàlla ci nguuram gi, lan dara, nga daal di koy bokkaale, nga daal di koy ndendale ak Yàlla ci lan? Ci jaam. Waaw, tooñ paasewul li dara, ngir moom bokkul ak Yàlla dara ci nguuram gi, moomu ci dara dara dara, lu ci gën a tuuti moomu ko fi. Loolu Yàlla wax azza wa jal: qul ud'u alladina zaamtum min dunillah, alladina zaamtum min dunillah, malaika, anbiya, sëriñ si, ñëpp. Qul ud'u alladina zaamtum min dunillah la Yàlla wax, ñoom ñëpp boole leen. Yàlla mu ne laa yamlikuuna misqaala darratin fi samawati wala fi l ard. Moomuñu ci nguuru Yàlla bi misqaala zarra, xorondom bu gën a tuuti buy dox, lu gën a tuuti fi moomuñu ko. Waxuñu jën, waxuñu xar, waxuñu garab, waxuñu ngelaw, waxuñu leneen, waxaale wuñ ko. Laa yamlikuuna misqaala zarratin fi samawat wala fi l ard.
Al mushrik na wane sëriñam lu mu bind ni lii sëñ bi moo ko moom. La yamlikuuna mithqaala darra fi samawat wala fi l ard. Xanaa kon foofu Yàlla nafa la la dàq al milk, moomeel. Xanaa nit léeg-léeg boo moomul mën ngaa bokk, léeg nit boo moomul istiqlaalan mën nga dekk musharaka, tusharikuhu fi l mulk, moomoo dara, xanaa mën nga bokk. Kon bu xel yi jamono bii xel yi demee mën na bokk rek. Aaya bi daal di continuer, Yàlla mu ne fi wala fi l ard wa ma lahum fihima min shirkin. Léegi déedéet, léegi nguuru ak Yàlla mu ne ba léegi amul lenn lu ñu bokk ak man ci nguur gi dara. Kon dàq na lan al milk, dàq na al musharaka. Moomuñu fi lenn, du xobu garab sax bu mu moom, bokkul tamit ak benn xobu garab ak Yàlla. Bo moomul bokkul. Kon léegi mën naa dimbali bokk. Kon mën na mu ngi koy dimbali bokk ci nguuram gi. Wa ma lahu fiihaa min shirkin wa ma lahu minhum min zahir. Waaw, moo tax borom bi ñu ne haadihi aaya dafa ñëw lan di rëkk ndigg mushrik yi, amatuñ benn lay mushrik. Ñu ne haadihi aaya fépp fu bokkaalekat munoon lan langaam dog na ko, kama qala Ibnul Qayyim rahmatullahi alayhi. Waaw, fépp fu bokkaalekat mun a langaamu rek, aaya bi ñoo dog, amul fenn fu mun dog fenn. Moomul, bokkul, dimbaliwul. La moo def shafaa. Waaw, xanaa mu ne lan defal shafaa, yaa tamit dàq lan shafaa illa bi wax tamit ni shafaa tamit du mun a am lu dul lan gannaaw lan coobare. Moo tax mu ne sharikan lillahi fi ibada taala allahu wa taqaddas. Mu ne wa lihada yaxtaju taala ala man ankara uluhiyatahu. Mu ne wa lihada, wa aleykum salaam wa barakatuh. Mu ne wa lihada yaxtaju taala ala man ankara uluhiyatahu bima aqarra bihi min rububiyatihi. Looloo tax borom Yàlla ci lu bëri ci Alquran muy indi lay bokkaalekat yi, leen yejj ci dàq bi ñu dàq yelloo bu mu yelloo jaamu ci ñoom, saxal bi ñu ko saxalal lan rububiya. Waaw, fa inna tawxid ar-rububiya huwa dalil ala tawxid al-ilahiya. Naam, tawxid rububiya dalil la ci tawxid lan al, naam, al uluhiya, li anna al maabud, ngir kii ñuy jaamu, al maabud la budd lan mu nekk lan, waaw, mu nekk lan al mawsuuf bi sifaat al kamal wa afaal al kamal. Mënta nekk, mënta ñàkk mu melowoo melokaanu lan mat, ay jëfam tamit nekk jëf yan yu mat. Waaw, loo tax borom Yàlla azza wa jal saa yu muy inkaar al mushrikuun fii ci Quran ci lan jaamu bu ñuy jaamu keneen ku dul moom, yaxtaj ni haadi al aliha du ñu lan, du ñu bind, mënuñu bind, bindul dara. Kon noo koy jaamu? Binduñu dara. Hada xalqullah, hada xalqullah. Lii ngay gis mbindub Yàlla la. Yëkkatil sa bët, xoolal asamaan, xoolal suuf, xoolal ngelaw yi, xoolal, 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 xoolal. Xalqullah. Fa aruni maada xalaqa alladina min duni. Waxal, waxal sëriñ si li mu bind, wax ko. Aljawaab ñu ngi koy xaar. Waxal lu mu bind, lii moom moo ko bind. Waaw, boo indee li mu bind ñu nangul la lan, bu la neexee nga jébbalu, bu la neexee nga ñaan, bu la neexee nga yaakaar. Mu ne wa lihada qaala kama annahu la sharikun fi mulki. Looloo tax mu wax kama annahu la sharika lahu fi mulki, mooy lan? Istidlaal ci rububiya ci uluhiya. Waadix loolu. Mu ne wa tafsiruha alladi yuwaddixuha. Tafsiru lan? Laa ilaha illa Allah. Wa tafsiruha alladi yuwaddixuha. Mu ne Mu ne tafsiru shahadati an la ilaha illa Allah alladi bayyanaha bayanan tamman min alquran. Hada tafsir mooy Yàlla da koo bayaan bayaanan tam, bi maanaam bayaan bi ñu bayaan maanaam la ilaha illa Allah ci Quran amul lu ci wàññeekuwul, déedéet, bayaan tam. Bal niñ ko leeralee, leeralee wuñ ko lan qadiya tawxid ak shirk, ni mu leeree ci Quran, leneen leerewul lan, leneen leerewul noonu. Waaw. Fa inna taala bayyanaha fi kitaabihi fi gayri lan mawdi. Borom bi leeral na hada al maana fi gayri mawdi, ngir maanaa ngir baatu laa ilaha illallah léeg-léeg mu ñëw ci aaya, al kalima ci boppam ñëw. Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuuxi annahu laa ilaha illa ana faabudun. Waaw, léeg-léeg lan mooy ñëw? Al maana. Moo tax mu ne wa lam yakil ibadahu fi bayaani maanaha ila ahadin siwaahu. Lii moom qaida la. Bal yemul lekk lan ci maana laa ilaha illa, bal lan yëpp tawxid, shirk, kufr, iman, sunna, bidaa. Déedéet, déedéet, loolu borom bi azza bàyyiwu ko kenn. Moom mu jiital ci lan? Mu jiital ci xelam? Déedéet. Wa lam yakil ibadahu fi bayaani maanaha ila ahadin siwaahu. Moo tax xoolal ñaari aaya yi, ñaar wa tafsiruha alladi yuwaddixuha. Kan moo ko tafsir? Ah, borom bi moo ko tafsir. Waaw, ci làmmiñ ñan la ko tafsiree? Ah, yonent Yàlla Ibrahim ak kan? Ah, waaw, mais ñaari aaya yi bi ki fi jiitu, Yàlla mu ngi nettali kan ci kan tafsiram ci làmmiñu kan? Ibrahim alayhi salaam. Ñaareel bi ci làmmiñu kan? Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Qul ya ahlal kitaabi ta'aalaw. Waaw, moo hada tafsir moo gën a matale lan ci lan ci ñi ko tafsir ñoo jiitu ñëpp ci lan? Ci tawxid. Waaw, li mu indi fii mooy ñi ko tafsir ñoo jiitu ñëpp ci tawxid, kenn jiituwu leen. Waaw. Wa tafsiruha alladi yuwaddixuha qawluhu taala: wa id qaala Ibrahimu li abihi wa qawmihi innani baraa'un mimma taabudun. Qaala, mu ne axbara taala an abdihi wa rasulihi wa xalilihi imaami alxunafa wa walidi min baadihi min anbiya annahu qaala li abihi Aazara wa qawmihi ahli Babil wa malikihim Namrud wa kaanu yabudun asnaam. Borom bi azza wa jal dafa xibaare ci lan? Ci yonentaan, ci soppeem, ci njiit ñuy wéetal Yàlla, ak bàyyi yonent ak kan ñi ñëw ci gannaaw ci yonent yëpp, ci lan? Ci njabootam lañu bàyyeekoo. Ni yonent ba boobule qaala li abihi, dafa wax pappam kan? Aazara wa qawmihi ahli Babil wa malikihim Namrud. Ñoom ñëpp la wax. Kaanu yaabuduuna al asnaam. Li abihi Aazara. Ñenn ci mufassirin yi ñu ne Aazara amuhu la, du papam. Alxuraan moom sori dafa wo abihi, baatu ab la wax, ab. Waaw, boo bëggee wax ni amam la, loolu dafay aajoo, waaw, loolu moom dafay aajoo leneen. Waaw, wa abihi, papam, ak innani baraun mimma, innani baraun ay bariun, innani baraun ay bariun. Ngir lan? Ngir baraun lan la? Baraun masdar la, moo tax baraun masdar la. Indi ko bi ma masdar bu taxawee taxawaay lan? Sifa, naat, fi. Innani lan? Baraun ay bariun mimma taabudun min al awthan. Wa mu ne moo tax mu ne wa hada fihi maana lan? Laa ilaha illa alladi fatarani ay yurshiduni li diinihi alqawim la ibtadaa xalqi wa baraani Ay ibtadaa xalqi, moo ki ma bind, fent ma, sàkk ma, baraani. Wa fihi maana illa Allah. Mu ne fa dallat al aya ala ma dallat alayhi la ilaha illa Allah. Hadi al aya ñëw na léegi di wane la maana la ilaha illa Allah la di wane. Wa lihada yuqaalu li laa bi annaafiya lil jins, boo xamante ci nakiraat lay dugg inda nuxaat, laa lan attabria, laa boo ñu laa attabria, laa attabria bi maana fiha al baraa. Laa attabria bi maana du laam, laa attabria bi maana fiha al baraa. Fal xalil alayhi salaam tabarra'a min alihatihim siwa Allah, waaye wa lam yatabarra min ibadatillah, bal istasna min al ma'budin rabbahu. Istasna, bal fette na Ibrahima alayhi salaam ci ñu ñuy jaamu kan? Borom bi azza wa jalla. Fa innahu sayahdin, ay yurshiduni li diinihi alqawim, moo ki may gindi ci diineem bu jub ji, wa siraatihi almustaqim. Wa qad amarana taala an nata'assa bihi. Wala borom bi daal digal ñu ñu daal tamit roy kan? Ibrahim alayhi salaam, kama qala taala: qad kaana lakum uswatun xasanatun fi Ibrahim walladina maahu, al aya. Wa jaalaha kalimatan baqiyatan fi aqibihi laallahum yarji'un. Mun ay jaala lan kalimata tawxid wa hiya la ilaha illa Allah baqiyatan, ay mustamiratan fi naslihi wa zurriyatihi. Def na baat bi nekk luy def ci njabootam. Yaqtadi bihi fiha man hadaahu llahu min zurriyatihi. Waaw, ña Yàlla gindi ci njabootam, roy ko ci baat boobule. Laallahum, mu ne ay laalla ahla Makka wa gayrahum, amaan na waa Makka ak ñeneen ñu dul ñoom tamit, yarji'uun, ay yarji'uun lan? Ila diin Ibrahim alxalil, ñu dellu ci diin Ibrahim lan? Alxalil. Wal kalimatu hiya la ilaha illa Allah bi ijmaa al mufassirin. Mooy ijmaa al mufassirin, mu ne al mufassirin yëpp du ñoo dëppoo. Wa jaalaha kalimatan, kalimatan bi maanaa kalima an la ilaha illa Allah. Fa abbara an maana la ilaha bi qawlihi lan? Innani baraun mimma taabudun. Nafi, dàq bi mu ngi ko waxee ci lan? Innani baraun mimma taabudun. Wa abbara an maana lan illa Allah bi qawlihi illa alladi fatarani. Mu ne fa tabayyana anna maana la ilaha illa Allah lan? Huwa albara min ibadati kulli ma siwa Allah. Benn. Wa ixlaasu al ibada bi jamii anwaiha lillahi kama taqaddam. Wa bayyana taala maana la ilaha illa Allah fi ayatin kathira fi kitaabihi yata'azzaru xasruha. Bëri na ayat yi ñëw di indi maana la ilaha illa Allah, bëri na. Ka qawlihi: wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Wa fii alla ta'budu, mu loolu ma fi maana lan? La ilaha. Wa qawluhu illa iyyahu huwa al-isbat bi maana illa Allah alladi athbatahu Allahu, athbatathu lan? La ilaha illa Allah. Id la yu'abbaru lan an shay illa bi maanaahu. Naam, la yu'abbaru an shay illa bi maanaahu, ay illa bima dalla alayhi lan? Al-lafz, illa bima dalla alayhi al-lafz. Fa bihada wa nahwihi ta'rifu anna maana la ilaha illa Allah an-nafyu wal isbat wal walaa'u wal baraa wat tajriidu lan wat tafriid. Wat tajriid wat tafriid, lii la Ibnul Qayyim di taabir ci lan? Ci nafyu ak lan? Ak isbaat. Waaw. Wa tajriid mooy lan? Summi, bàyyi. Wa tafriid mooy lan? Kenn, kenn. Waaw. Moo tax Ibnul Qayyim rahmatullahi alayhi fi Madaarij Saalikiin, al Madaarij, ci an nafyu wal isbaat, abba moom wa hakada abbar lan? Tajrid wa tafrid. Naam. Wa hadihi at-tafasir wa naxwuha tarji'u ila Maanan waxid, wa huwa tajridu gayrillahi anil uluhiya. Waaw, mooy summi, dindil keneen ku dul Yàlla, anil uluhiya, ci yelloo bu mu yelloo jaam. Waaw, waaye nag wa tafriduha lillahi waxdahu duna kulli man siwaahu, wal baraa min taalluhi gayrillahi bil kulliya, dañ tamit ci lan? Jaamu keneen ku dul Yàlla ci lépp. Wa man itaqada annahu bi mujarradi talaffuzihi bishahada yadxulul janna wa yadxulu nnaar fa huwa daal, fa huwa daal. Jaaraat ci mu ne wa man itaqada annahu bi mujarradi talaffuzihi bishahada, képp ku fas ni doy na rek mu wa lan mu indi baatu seede ci làmmiñam kese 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 kese, yadxulul janna wa yadxulu nnaar fa huwa daal, muxaalifun lil kitaab wa sunna wa ijmaai umma. Fa hada kalaam Cheikh lislam Ibn Taymiya rahmatullahi alayhi. Ngir lan? Hadi kalima yellul, laajul lekk lan? Talaffuz. Déedéet, la budda min altalaffuz wal itiqaad wal amal. Ak tamit lan? Tajannub lépp li nga xamante ne da koy yàq, da koy yàq. Waaw, moo tax nit ki boo xee laa ilaha illa Allah, ndax di nga koy seedal lan? Ndax da nga koy seedal islam? Naam, da nga koy seedal islam. Naam, ba te mu def lu koy fecc. Indi na laa ilaha illa Allah, wax na laa ilaha illa Allah, nekk ci li jullit, nekk ci li jullit ñi nekk, da nga koy seedal islam. Waaw, waaye nekkul nag comme ñenn ñi ni koy waxee, mooy ku wax laa ilaha illallah xalaas, mën na lan def gannaaw lu ko soob, mën na def lu ko soob, mën na bàyyi lu ko soob ci diine ji, def lu ko soob. Déedéet, déedéet, la. Ayatu thaniya qawluhu, mu ne: qul ya ahlal kitab taalaw ila kalimatin sawain baynana wa baynakum. Mu ne ay wa dalilu shahada aydan, ñaareelu dalil, qawluhu taala qul ya ahlal kitab. Mu ne amara nabiyahu Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam an yaqula li ahlil kitab alyahud wa nasara, ni Borom bi azza wa jal digal na yonentam mu daal di wax ñooñu téere, mooy yahud ak nasara, taalaw ay halummu, bi maanaam jublu si leen, ñëw leen, dikk leen, ila kalimatin, ila kalimatin, mu ne ay ila kalimatin waxidatin la gayra, benn baat, du ay baat yu bëri. Wal kalimatu tutlaqu ala al jumla al mufida. Al kalima, duñ koy tuddee lan léeg-léeg lan jumla mufida. Waaw, kama huna ak yeneen aaya ka al kalima mooy lan? Kalima bi mooy lan? Mu ngi ñëw ci kanam. Mu ne kama huna sawain baynana wa baynakum ay adlun wa nasaf, maanu na, xajjale na tamit, laa yaxtalifu fiha rasulun wala kitaabun, nastawi nahnu wa antum fi fardiyatiha wa wujubiha alayna wa alaykum. Ni baat bi yonent wuute wuñ ci, du tee tamit ñoo ci wuute, waaye ñun ak yéen ñoo ci yem ci lan? Ci lu muy farataal suñu kaw ak lu muy waral suñu kaw, ñun ak yéen ñoo ci yem. Wa min al maalum anna al kalima, bi maana hadi al kalima hiya allati yad'u ilayha lan jamiu nnaas, fa innahu laysa fi lwujudi siwa lan kalimati tawxid lan inda al istiqraai wa tatabbu. Fa innahu sallallahu alayhi wa sallam qala li Quraysh: qulu la ilaha illa Allah tuflixu. Wa hiya alkalima allati tad'u ilayha arrusul jamii alxalq. Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuuxi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Fataqarrara annahu Laysa kalima huna gayraha wa qad fassaraha taala bi dalik. Ni borom azza wa jal tafsir na hadi kalima fii ci yeneen aaya, ci yeneen aaya, rawatina woote bi nga xamante ne yonent bi woote na ci, waaye tamit bépp yonent bi nga xamante ne moo ko jiitu ci baat bi luñ doon, ci baat bi luñ doon woote. Ni baat bi benn la, du ñaari baat. Ni baat bi mooy lan? Allah na'buda illa Allah. Mu ne ay laa nuwaxid nahnu wa antum bil ibada illa Allah. Duñu kennal ñun ak yéen ci jaamu ku dul Yàlla. Fa waddaxa maana al kalima fii, leeral na maana al kalima. Fa inna fi qawlihi an laa na'buda illa Allah maanaa lan? Maanaa laa ilaha illa Allah. An laa na'buda illa Allah maanaa laa ilaha illa Allah. Fa tabayyana annahu laa ma'buda bi haqqin illa Allah wahdah. Wa kalima wala nushrika bihi shay'a, baat wala nushrika bihi shay'a, ay la saliban wala sanaman wala taaguutan wala naaran wala shay'an gayra Allah, bal nufriduhu taala bil ibada wahdahu la sharika lah. Wa hada da'watu jamii rusul, jamii rusul. Ndax wala nushrika bihi shay'a tàbbi na ci fan? Wa alla na'buda illa Allah, alla na'buda illa Allah. Waaw, loolu duñ ko bar min baab taw, min baab lan? Tawkiid. Waaye wa illa wala nushrika bihi shay'a mu ngi tàbbi na ci lan? Ci wa alla na'buda illa Allah. Taaguutan lu mu jiitu fii mooy lan wax? Saliban wa sanaman, ishaara ci lan? Ci ahlul kitaab, juif ak chrétien, jaamu bu ñuy jaamu keneen ku dul Yàlla. Waaw, as-salib lan? Ay croix. Waaw, loolu tax ci xadis lan? Adi ibn Xaatim bi ma yonent bi lan la ko waxoon bi mu takkoon, bi mu kii, bi mu takkee lan, bi mu takkoon croix? Alqi anka haadal wasan. Da ko tuddee lan? Wasan. Bu ko dindil xërëm bi nga takk. Kaana mushrikan ci jamono boobu. Waaw, ma ne ko dindil lan? Xërëm bi nga takk, croix, xërëm. Yeneen yi nag fu muy dugg? Nataal yi, nataal yi, nataal yi, lu muy dugg loolu? Fu muy dugg? Ah, wasan, wasan, xërëm. Ñii xërëm la ñuy takk, xërëm. Waaw, xërëm la ñuy takk. Am na farq? Déedéet, déedéet, amul farq. Itiqaad, itiqaad, itiqaad bii kii am croix takk moom nga itiqaad waa ji, ah, nasraani bi itiqaad moom lan ci salibam, kii takk nataalam, ñoom ñaar seen itiqaad dafa wute. Ah, déedéet, ñoo bokk lu ñu fas. Waaw, ñoo bokk lu ñu fas. Lu mu fas ci croix bi moom la fas ci nataal bi. Waaw. Wala yattaxida baaduna baadan arbaban min dunillah. Wala yattaxida baaduna baadan lan? Arbaban bi maanaa lan? Maabudin. Arbaban bi maanaa lan? Maabudin. Waxoon leen ar rububiya buñ ko itlaaqee daf ciy dugg lan? Al uluhiya bu baax. Al uluhiya buñ ko itlaaqee tamit lan da ciy dugal? Ar rububiya. Wala yattaxida baaduna baadan arbaban bi maanaa maabudin min dunillah, min dunillah. Qaal ay laa yutiu baaduna baadan fi maasiyatillah kama faalat alyahud wannasara. Bu ñenn ci ñoom di topp ñeneen ñi fi maasiyatillah, comme yahud ak nasara niñ ko defee. Mooy lan? Fi taxlil ma xaramahu llah wa tahrim ma axalla llah. Ah, mooy bu ñenn ci ñeen di topp ñeneen ñi, ñu leen di xaraamal lu Yàlla daganal, ñu leen di xaraamal lu Yàlla daganal. Yàlla daganal la julli, koor, ñu dafa xaraam, daganu. Waaw, Yàlla dafa daganal julli, koor, ñu ne déedéet, daganu. Lu Yàlla xaraamal ñu ne dagan. Waaw. Wala yattaxida baaduna baadan arbaban min dunillah. Ay mu ne fa in tawallaw, Fa qulu ashhadu bi anna muslimun. Mu ne ay fa in imtana'u wa adbaru wa a'radu an al ijaba ila ifradihi bil ibada, fa qulu antum ya ummata Muhammadin lahum ishhadu bi anna muslimun. Fa in tawallaw, mu ne bu ñu bañee, imtana'u, wane gannaaw, du mooyu ci, xoolal, du mooyu ci lan? Ifraadillahi bil ibada. Lan la kon, lan la tafsiré ifraad bil ibada? Wa an la na'budu illa Allah wala nushrika bihi shay'a. Fa qulu, wax leen ñoom, wax leen ñoom, wax leen yéen xeetu yonent bi, wax leen ñoom, seede leen bi anna muslimun, ni ñun ay jullit lañ, muxlisuuna lillah bi tawxid, ay sarrixu lahum mushafahatan. Seede, wax leen, seede leen ni ñun ay jullit lañ. Après lan leen la ñuy seede encore? Ah, seede leen ni ñun muslimun, antum, ah waaw, wa antum mushrikuun wa kuffar. Naam. Moo tax Cheikhul Fawzan, yàlla na ko Yàlla sàmm, ci aaya bi mu ne hadi aaya, aaya bi daf ci nekk dalil lan? Wujub bayaan, wujub bayaan dolaal bi nga xamante ne bokkalkat ñu ngi ci. Waaw, wax ko ci kaw, waaye nag bi ci, naam, wax ko ci kaw ñu xam ko ni ñun ak bokkuñu dara. Waaw, li ngeen diine bi ngeen topp, yoon bi ngeen topp bokkul ak ñun yoon bu ñu topp. Waaw, loolu nag, ud'u ila sabili rabbika bil xikma wal mawidati al xasana. Waaw, la sab wala chatm, amul sab, amul chatm, amul wax ju ñaaw. Waaye nag la budd lan, la budd ñu xamal la nag, la budd ñu xamal la lan ni yow li nga nekk ni shirk la. Waaw, la budd ñu xamal nag lii yoonu shirk la, lii yoonu kufr la. Waaye nag amul sab, amul wax ju ñaaw, amul dara, mais nag wax ko moom lu war la. Innakum muslimun, moo tax mu ne xoolal, innakum muslimun wa antum wa innahum lan kuffar wa innakum buraa'u minhum wa hum buraa'u minkum. Ni yéen tamit dañ ngeen ci ñoom ba set wecc, ñoom it dañ nañ ci yéen ba set wecc. Wa hada dallun ala annahu la budda an tubayyin lil kuffar hatta yatafahamu wa yatahaqqaqu annahum laysu ala diin. Waaw, lii dafa ñëw di tettale ni mënta ñàkk bokkaalekat yi, ñu leeralal leen ñoom ba ñu comprendre, ba mu leer leen annahum laysu ala diin, ñoom li nekk du nekkee du diine, li nekkee du diine. Jox sa bopp keneen ku dul Yàlla, jébbal ci keneen ku dul Yàlla, yaakaar ko, ñaan ko li nga waroon ñaan Yàlla, toroxlul ko, raamal ko, sujoodal ko, jox ko sa bopp, jox ko sa lépp, sa biir sa biti. Laa, loolu du diine. Force ñu xamal leen ni loolu lan, loolu ku ci nekk nekkul ci diine. Waaw, annahum laysu ala diin, waaye wa anna lan, iqra, wa anna diinaka lan xilaafu diinihim. Waaw, sama diine dafa wuuteeg yow sa diine, alladi hum alayhi. Waaye tamit wa anna diinahum xilaafu lan, xilaafu diinik, sa diine, seen diine tamit lu wuuteeg ñun suñu diine. Mu des ñu xam, ñu lijjanti kan moo indi diine bu bees. Mu des léegi ñu lijjanti kan moo indi diine bu bees. Kan moo indi diine bu bees? Yow yaa indi diine bu bees wala man maa indi diine bu bees? Man sa, yow sa diine amul ñaari siècle ga, amul sax benn siècle. Yow sa diine yàggul. Yow li ngay diine woo yàggul. Yaa indi diine bu bees. Ñoom kenn ñu indi diine bu bees. Diine boo xamante ne benn siècle la am, bu bëree ba bëri ñaari siècle, bu bëree ba bëri ñaari siècle. Diine boo xamante ne ña ko sos indi ko, seeni sët ñu ngi leen di gis nii sañu bët. Loolu yàggul wala?
Ah, loolu yàggul. Ah.
Xam nañ seen nataal.
Waaw, loolu yàggul. Ndax loolu da nga koy boole diine bi nga xamante ne moom am na 1000 at ak 400 yu teg. Ban moo gën a yàgg? Ban moo gën a yàgg? Ñi ne yow da ngay jéggaani, da ngay jéggaani, da ngay ne wuti feneen. Moo tax ñiy wax loolu ñoom mànduwuñu ga, parce que ki lay wax moom, ki lay wax nii yow da ngaa jéggaani, moom ci boppam dafa jéggaani ga, moom moo njëkk jéggaani. Parce que nit xalaat ñu taxaw tuuti foofu wax. Xam nga tey jii tey réew mi fii, képp ku fi toog di wax islam diine, da ngaa jéggaani, da ngaa jéggaani. Demal tey jii tey ci daara yi nekk ci réew mi, demal tey jii tey ci daara yi nekk ci réew mi yépp, Sénégal wër ko, nga xool daara yi nekk ci réew mi, daara yi gën a mag lañ fay jàngale, ndongo yi fa nekk di jàng, lañ fay jàng lan la? Ñu xam nañ nekk ci daara yi, téere yi ñuy jàngale ci daara yi, dañ téere yëpp dañ koo jéggaani, ba ci Laxdari dañ koo jéggaani. Ngir Laxdari kan moo ko bind? Sénégal? Déedéet. Toppal téere fànn boo dem nag, lépp dañ koo jéggaani. Kon yow tey jii tey waroo wax da ngaa jéggaani, parce que moom ci boppam dafa jéggaani. Moom li mu jàng da koo jéggaani. Laxdari bi mu jàng, Ashma bi mu jàng, Risaala bi mu jàng ak yeneen téere arab yi muy jàng, lépp da koo jéggaan ga. Yépp nekkul doomu réew mi ñoo ko bind. Demal ci daara réew mi nga xool, nga xool li ñuy jàng fu mu jóge, ndax doomu réew mi ñoo ko bind wa wala boog dañ koo jege. Bu ci amee ay benn benn la, te loolu xam nañ ko ga, bu ci amee ay benn benn la. Mais dama la bëgg wax ni téere yu gën a mag tey jii tey ci jàngkat yi ñuy sukkandiku fii ci réew mi diine, dañ koo jéggaane. Waaw, dañ koo jéggaane. Kon léeg-léeg nit ñi wax yi ñuy wax dañ koy wax rek ngir lan? Ngir ña xamul wala ñu seen gis-gis gàtt, la nekk seen kanam mu ña lan mu ñaaw seen bët, mu ñaaw seen bët. Kon xoola gannaaw loolu mu ne: wa dalilu shahadati anna Muhammadan rasulullah, wa dalilu shahadati anna Muhammadan rasulullah. Mu ne yaani min an naql, ci lan bu jóge lan, ci lan? Ci kitaab ak sunna. Dalil lan buy ñëwe du di wone ni Muhammad Yàlla moo ko yónni, ci lan? Ci kitaab ak sunna. Mooy lan? Al aaya bi ni. Amma naql, mu ne wa amma al aql fa nabbaha alayhi al quran kama dakara al musannif wa gayruhu, wa minhu qawluhu taala: wa ma qadaru llaha xaqa qadrihi, ay ma wasafuhu, bi maana wa ma azamuhu xaqa qadrihi, id qaalu ma anzala allahu ala basharin min shay, qul man anzala alkitaba alladi jaa bihi Muusa. Yàlla ngir al yahud bi ñëwee wax yonent bi tey ji tey ni lan ni téere bii nii Yàlla wàccewul, déet, Yàlla wàccewul kenn, yónniwul kenn. Yàlla wax laaj leen: man anzala kitaab, man anzala kitaab, man anzala kitaab alladi jaa bihi Muusa? Ñu daal di noppi. Al aya wa qawlu rajul inni rasul imma an yakuna xayra annaas wa asdaqahum, wa imma an yakuna sharrahum wa akdabahum, wa tamyiz bayna dalik yuraf bi umurin kathira. Moo tax nit wax bi muy wax ni man Yàlla moo ma yónni, imma ki ko wax mu nekk ku gën ci nit ñi, gën a dëggu ci nit ñi, wa imma mu nekk ci ku gën a mën fen nit ñi, gën a bon ci nit ñi. Loolu nag mooy ràññeete lan diggante ñaari mbir yi. Moo tax xabar bi ñuy wax tey jii tey, xabar boo xamante ne dafa dikk ci ku melewoo ñetti melokaan, kooku mënuñu ko dellu. Xabar bi nga xamante ne dikk na ci ku melowoo ñetti melokaan, mu xabar boobu kenn mënu ko dellu. Al ilm Ku am xam-xam, fasaaxa, mën wax, ak sidq, mu dëggu. Xabar boo xamante ne bàyyeekoo na ci lan? Ku xam, dëggu, mën a wax, waxam mën a leer. Bépp xabar bu bàyyeekoo ci jëmm bu melow ñetti melokaan yii nii, lépp lu mu wax sidq, dëgg la. Looloo tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam, bu dee xam-xam xam na, bu dee wóor wóor na, bu dee fasaaxa, moo ëpp fasaaxa kan doomu aadama yëpp. Waaw, moo ëpp fasaaxa lan doomu aadama. Bu ci manqué rek tey jii tey xabaram mën nga ko seetaat. Nekk am na xam-xam, mën na wax, mais wóorul, xamee nañ ko léeg-léeg lu dul dëgg, bàyyi. Waaw, wóor na, wóor na, am na xam-xam, mais wax ji leerul, li muy wax yow ba léegi mënoo koo comprendre. Boobu xabar tamit lan ndànku ci, waaw, ndànku ci. Moo tax mu ne qaala taala, moo tax mu ne nëbbaha taala ala dalik bi qawli: hal unabbiukum ala man tanazzalu shayatin. Tanazzalu shayatin, ci kan la ñuy wàcc? Tanazzalu ala kulli affaakin athim. Hal unabbiukum ala man tanazzalu, ay ala man, moom ñu ne ala man tatanazzalu, tatanazzalu, ñaari taa la woon, ñaari taa. Waaw, ñu dindi benn taa bi lan ngir oyofal ko. Waaw, comme qawluhu taala: fa anta lahu tasadda, ay fa anta lahu tatasadda, naaran talazza, naaran tatalazza. Tanazzalu ala kulli afaakin athim. Wa minhu shahadatu llahi alayhi, bal la borom bi azza wa jalla seedeel ko: qul kafa billahi shahidan bayni wa baynakum wa man indahu ilmul kitab, ilmul kitab. Mu ne wa min xikmatihi taala annahu lam yab'as nabiyan illa wa ma'ahu lam
ومن عنده علم الكتاب.
Ilmul kitab, waaw, ilmul kitab, alkitab, waaw. Illa wa ma'ahu ayatun tadullu ala sidqihi fi ma axbara bihi iqamatan lil xujja, iqamatan lil xujja, wa axbara annahu arsalahum lan bil bayinat. Waaw, te mu ne borom bi ak ci xereñam yónniwul benn yonent lu dul yonent boobule dafay ànd ak moom lan ay kéemtaan yuy dëggal lan yónni biñ ko yónni, waaye tam di taxawal lay ci ñu ko weddi. Waaw, fa axbara annahu arsalahum bil bayinat, bil bayinat. Kon xam naa mën nañ taxaw fii ngir heure bi jege na te bi hada al fasl yatuul, buñ ko tàmbalee bi force ñu daal di koy dog. Hada wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain.